Ay ci am internet ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme ni ñu koy defee rek saa su ne. Mbokk internet yi, su ma déggee kawteef rek, ma daal di ko yëndi, ñu fas yéene ci nag daal di waxtaan. Mbokk internet yi, dee leen commenté nag, seen commentaire yi gisatuma ko, dee leen commenté di gën di aimé affaire yi yéegaat. Mbokk internet yi, kawteef bi ma indi nag, dama jaaxle sincèrement, parce que dañu fi indi kaawu Nogay. Kaawu Nogay nag, ci topp gi ma doon topp kaa boobu noonu, mooy Nogay mi, mooy xale bu jigéen bi faatu fii nii ndeysaan, te 2 fan ay belle famille moom gisuñu ko woon. Kaa boobu bi ñu koy topp ci la kaa bi daal di génnaat. Xam nga liñ naan waxay indi wax, mais bu dara amee ci la ñeneen nit ñi di génn di wax li leen metti. Lii nag, xale bu jigéen bi ndeysaan, lii moo ko dund. Xale bu jigéen nee na cousin am la marié wal. Nee na nag cousin bi du mbokk direct, mais nag bokk nit dëkk. Xam nga rek village yi en général noonu la, boo bokkee dëkk wala ngeen dend village, da ngeen di dem ba nekk ay mbokk. Bu ngeen demee ci réewu tax ma sax, kooku nga bokkal village moo fi nekk sa mbokk. Nee na nag mbokku élastique yooyu moo dem ba jur seen famille yi, ay tuddante doom yi ci am ak yooyu noonu, ñu dem ba far nekk ay cousin par alliance. Nee na ku góor ki mu ngi Italie. Bi mu nekkee Italie, ñu marié wu. Nee na bi ñuy marié wu nag, polémique xawoon na ci am, mais moom tolloon na ci sëy, ku góor ki tolloon na ci càkk jabar, ñu ni dañuy marié. Nee na bi ñuy déggante, ku góor ki lim ko wan doyoon na ko lool ba tax mu ni day dugg ci sëy bi. Nee na mu dugg ci sëy bi. Nee na bi mu duggee ci sëy bi nag, ku góor ki jël ko yóbbu ko kër famille wam, maanaam mu dem sëyi kër belle famille wam. Nee na mu di fa daj lu mburu dajul ci taal. Attention, mu di fa daj lu mburu dajul ci taal, di fa dund lu metti, di fa dund ay torture, ay misère, ay mbir. Nee na jëkkër ji xëy ne ko: "Dama lay lijjantil ay këyit nga dem extérieur." Nee na belle famille bi ne du ci dal. Xam nga tamit soxor daf ci am, xam nga jalousie daf ci am. Ñu ni du ci dal. Ñu wax jëm kaw jëm suuf, muus macc lu ne ñu dugg ci. Nee na pour ne du dem. Nee na xale bu jigéen bi du dem. Nee na lu ne ñu def ko, ne xale bi daal moom fii du fi bouger dem. Mais nee na nag ndogalu Yàlla, ay mbiri Yàlla suñu borom, Yàlla ëpp leen doole. Këyit di sotti, ma war a dem Italie. Nee na sama yaay nag dénk ma, ñaax ma, ne ma: "Ngal la waaye boo demee na nga toog nga muñ, lu ñu la fa def na nga muñ, parce que nag ñi dañoo xeex ba sonn ne yow doo dem." Te en plus de ça, dañu doon wër di wax ne que moom bëgg a tukki moo ko dugal ci sëy bi, maanaam dafa dugg ci sëy bi ngir mën a dem Europe. Nee na ñu di wax lool, di wax lool, ñu di wax loolu ba mu dégg ko, ay way juróom di ko dégg, ñëpp di ko dégg. Ñu ni leen comme nag famille instant yi dara xaju ci, ngal la waaye boo demee na nga ngore. Nee na mu dem Italie. Nee na bi mu demee xamu fa kenn, jëkkëram kese ñu nekk ci kër. Nee na jëkkër ji ganale ko sax un an, ganale ko 2 ans, ganale ko 6 mois. Nee na ci première semaine yi ci la gis vrai visage yu jëkkëram. Mbokkente loolu, nee na jëkkër ji mooy genre nit yu impulsif yooyu nga xamante ne si bala ñu naan xee ak mbéj bi ñooy ànd nga këpp. Nee na mu dund fa lu métti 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 biir Italie. Jëkkër ji di ko torturer, di ko toroxal, te nee na lu ma wax mu ni ma maa la indi Europe, genre comme si nee na Europe c'était le paradis. Noonu la ko mën a waxee, te effectivement noonu la ko waxee. Mel ni daal dalaa jëlee ci safara rek dugal la ci li nga xamante ne si mooy aljana, ba yow fu mu la ne xoolal foofu nga war a xool. Nee na jëkkër ji su ma nee un mu ni till mbéj, su ma nee deux mu ni till mbéj. Ay xaritam suba ngoon, guddeeg bëccëg ñu ngi ci biir kër gi, may togg di leen jox, nanguwul mu liggéey bien sûr. Nee na su ma àndeek sama jëkkër ci mbedd mi sax, am ko xam ne ko: "Waaye yow du sa jabar ji rafet na de." Nee na dina fexe ba toroxal ma, ba minimiser ma ci biir nit ñi, ba wan ne que tekkiwu ma dara démb ak tey, maa ko topp mais moom topp ma, te araam ne koy naan sàngara topp ma ko. Nee na su ma woowee sama yaay, sama yaay ne ma wanaasuwaat ko ba mu set, loolu bu mu sax jëm kaw, wanaasu ko. Nee na naa ko wan, parce que waxoon na ma ca début ba su ma xësee dem naa muñ lépp luñ ma mënti def, parce que konoon bu ma fi tasee sëy dinañ ne man loolu moo tax. Nee na sama jëkkër mën a tongoo. Nee na sama jëkkër toxique, Toxique nag, boo ko déggee, ni ñu ko mën a tekkee mooy genre yoo xamante ne si ñoom suñu kontaanee yow di nga kontaan, suñu meree yow da ngay mer. Maanaam yow daal tu vis ci seeni ay humeur. Nee na jëkkër ji noonu la mel. Nee na mu dund fa lu métti. Nee na bés jëkkër ji jàpp dóora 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 dóor ba ndeysaan tojate yaram bi, yàqate yaramam yëpp. Nee na mu fippu nag, daw génn kër gi. Nee na bi mu génnee jël téléphone woo papaam. Nee na rek papa ji sëppoo ay rangoño, parce que boobu papaam xam na ne sonn na, te boobu papaam xam na ni que li mu ko doon muñ loo mënatul ne, te xam na ni que lii ko jëkkëram jii di def, bu doon Sénégal la ko defee kon ay mbokkam jël si nañ ko. Mais boobu dem na ba Italie, amu fa mbokk, xamu fa kenn, bu génnee amul fu mu jëm. Papa ji jooy ne ko dellu ci kër gi, boo génnee fan nga jëm? Nee na jëkkër ji di ko teg lu méttee métti loo xamante ne si kenn mënu la ko expliquer. Nee na mu jël ëmb. Bi mu jëlee ëmb, nee na mu jàpp jëkkër ji muy doxaan. Jëkkër ji mere ko ci loolu, tong ko ci ëmb bi. Nee na bi muy accoucher mu sonn ba bëgg a dee, mais nee na accoucher la def, daal di feebar, amee infection pulmonaire, parce que niñ doon envahir appartement mooy xaritu jëkkër yi di fa ñëw di toog, des fois ñu tox, des fois ñu def dara. Promiscuité boobu indil ko infection pulmonaire, ñu wàll ko. Nee na doomam amul ku ko téye, mu sonn ba bëgg a dee. Nee na gisuma ndey, gisuma baay, ma daj lu méttee métti Europe, te ba jonni Yàllaay tey mu ngi koy dund parce que mu ngi ak sëyam. Di ñaax, di sensibiliser moo tax mu wax cri de cœur, alerte la def ngir xale jigéen yi nga xamante ne si dañu bëgg a sëy. Dem Europe neex na, dëgg la, nga jege ji sa jëkkër neex na, dëgg la, mais nanga ko teg fu leer. Na la leer ne boo demee fii tey jii am nga mbokk boo xamante ne si nii buñ la defee dara di nga fa mën a dem. Bu la leeree ni amoo mbokk, melal ni man. Man fu ma nekk une semaine dinaa fa jël sama repère, dinaa fa jéem xam nit pour rek en cas d'urgence, parce que nit nitay garabam, te nit dafay soxla nit. Fu ma nekk bees dinaa fa jéem a am samay repère, dinaa jéem a xam tey jii su ma dara dalee fu ma jëm, hôpital bu fa gën a jege par exemple, police bu fa gën a jege, dinaa fa jéem a xam. Waxtaan la rek nag, waxay indi wax, mais doxay indi dox. Ah, di jàmm santeeg nit ñi. Bu dee da xaw nga ouverte nag comme man, loolu dina la yomb ngay génn par exemple koo taseel nuyoo ka foor yi, affaire yooyu, bien que nag Sénégal du Europe. Xam courtier, xam ko mën a dimbali. En plus de ça aussi, bu ngeen demee Europe, bu leen nangu bañ a liggéey, te bu leen nangu jëkkër yooyu di leen tëj pour ngeen yem ci ñoom kese kese kese. Déedéet, loolu da ngay dépaysé wu. Nga may gis nga boo xamee ñeneen di nga mën a voler de tes propres ailes. Borom làmmiñ du réer. Man loolu laay wax à chaque fois, dëkku jàmbur bu ma dem, nit moo gën a mën a adapté wu ci lu Yàlla sàq, ci lu Yàlla bind. Doomu aadama mooy espèce bi ci gën a mën a adapté wu, bi ci gën a mën a gaaw a adapté wu. Da ngay adapté wu ci saa si. Kon ngalawaay ku ci xës ba dem fekk ji sa jëkkër, jéem a la adapté wu, xam réalité bi am foofu. Europe kenn du fa dóor jigéen. Buñ la dóoree, jubbalal police. Boo demee police nag, mbokkente nga dénoncé ko. Bu ñuy dagg ci pension di la jox ñu dagg, bu ñuy def ñu def. Waaye la mbokk yi de wax yaa xayti mu la naa ba tey nañu wax, parce que boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Mais sa santé mentale avant tout. Mais ñu di la dóor, di la def lu métti, di la teg lu métti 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 métti, sa yaay naan la toogal nogay, looloo ko rey. Sa yaay naan la toogal, foo toll mu naan la toogal, muñal, parce que boo génnee ci sëy ñun da ngaa bëggoon dem Europe. Te nee na jëkkër ji loolu la xam, moo tax jëkkër ji loolu la ko jàpp en otage. Te jëkkër ji à chaque fois loolu la ko wax naan ko sañu ma laa indi ba fii nga may def lii, kon samay mbokk am dëgg sa kaw. Yow sax xam nga ne doo nangu loolu, te say ndey te sa ndey du nangu loolu. Nee na jàpp ma ci poñ loolu, lu ma def ñu dóor, lu ma def ñu saaga, lu ma def mu xas. Pour lan? Maa ngi Europe, aw ma fa repère, xaw ma fu ma jëm. Waaye góor ñi lëndëm nañ nag, góor ñi lëndëm nañ te mën lu ñaaw te di ko def. Yal nañ Yàlla dolli sutura, Yàlla dolli ñu sàmm, dolli ñu sutura, dolli ñu sàmm. Parce que nag mbokkente noti jóge fii dem fekk ji sa jëkkër, Moom la ñëpp di rêvé. Jëkkër ñi am jëkkëru moodu moodu yëpp moom la ñuy rêvé, parce que non seulement la ñuy dund Sénégal métti na, mais nag attention, l'Europe a ses réalités. Europe am na ay réalités yoo xamante ne si nag danga caa war a préparer wu. Non seulement Europe am na sedd boo xam ne xamuñu ko ñun fii déjà, loolu noonu rek si morose nga xëy rek wa liggéey woo war a mën a tëdd, dafa xaw a morose. Europe nit ñi dañoo tàmm ñaari liggéey, te ñun fii dañu xaw a feñak. Am na nag fii ñu fi am jom ñoo xamante ne dañuy am ñaari liggéey, dañuy am ba ñetti liggéey, dañuy boole lu ne wala boog seen benn liggéey metti. Mais tey ji Europe, pour nga joindre les deux bouts, il faut nga xëy fii gont fële. Am na ci nag ñu cay am benn liggéey ba pare nag di ci suturlu. Mais li ma leen ci mën di wax daal mooy que ne nag réalité yi bokkul. Balaa ngaa dem nag préparer ko, na mel ni combat booy combat du siècle nga am. Bala ngay dem préparer ko mentalement, boo ko mënee préparer financièrement, nga préparer ko, nga am loo denc te sa partenaire sa mën na koo bañ a yëg, mais nga denc rek pour au cas où, parce que nit dafa lëndëm. Li ma leen wax, nit dafa lëndëm, te Europe dafay changer nit aussi tamit. Ñu bari yóbbu nañ fa seeni jabar, seeni jabar toroxal leen, trompé leen, loolu yëpp dëgg la. Mais ñu bari it yóbbu nañ fa seeni jabar ba foofu di leen torturer mentalement, psychologiquement, ba ñoo ñëwee fi mu ne nii fukki Sénégal da leen di gënal benn Europe. Misère gi am Sénégal, jàmm gi am Sénégal da leen di gënal 20 Europe. Kon nañu xoolaat bu baax a baax li nga xamante ne moom la ñuy def, te it sëy yi aussi ñuy xool bala ñu cee dugg, parce que nag xëy xëy dugg ci sëy boo xamante ne nee nga cousin par alliance la, xamoo jikkoom, xamoo li, xamoo laa, famille am di la xoxotal, di la def yu ni mel, ndeke jëkkër ja moo yées famille wam. À quoi bon nga jël sa jabar yóbbu ba foofu ba fekkee da nga koy torturer? En tout cas, yal nañ Yàlla dolli sutura te boole ñook ay partenaires yu baax daal, parce que lii miti na. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci mel ni Yéli Fall, Clarisse Diatta, Ousmane Baro, ziar naa leen bu baax a baax. Aminata Simbaw, maa ngi koy ziarit bu baax a baax. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay seetaan actualité Kawtef, di bàyyi xel saa su ne, di commenter, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mais bu leen fàtte nag yokku leen li nga xamante ne si mooy commentaire yi, yokku li nga xamante ne si nag mooy j'aime yeeg yu ni mel. Bu ko defee mbir yi daal di gën a yéeg rek, nekk fa nga xamante ne si foofu la nekkoon. Fan yi moom da ngeen a bàyyi seen loxo torop torop. Abdoulahi, maa ngi lay ziar yow tamit bu baax a baax. Bu ndaw bey, ça va bien, je vais bien, et toi, yaa ngi ci jàmm? Ousmane Dramé, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah, leble bi de mu ngi noonu, moom war nañ koo bàyyi de, loolu tamit dëgg la. Clarisse Diatta, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Gënis Koli, Zeynabou Diawara, ziar naa leen bu baax a baax. Mbokk internet yi, ñu joxante dig daje suba incha Allah. Bu leen fàtte Debba moo nekkoon ci technique bi, di ko ziar bu baax a baax, di nuyu it la DG Sey Latir. Joxante dig daje suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.